Kéwél ñaar ñi ko mujjee daan dama leen fooye. Ñaar ñi mujjee daan Kéwél, Tidiane Faye da koo daan, ñax jëriñu da koo daan, te ñaar ñooñu dama leen fooye. Kon Kéwél man amul la nga lenn la nga xamante ne dama ko ciy bàyyi xel, bàyyi ma ko xel. Kéwél lépp man maa ko daax. Su bët xonqee Kéwél boo ñu takkaloon ngemb fii lépp man maa ko daax. Maa ko daax bëre, maa ko bu fit, maa ko daax xeex. Te bu soobee Yàlla le 14 maay dirigé, incha Allahu rabi.
Kon le 14 kon amul sens ci leen.
Amul sens ci dara, day ñëw tëdd. Waaw, bu mu fecc, bu mu def dara. Xam nga, j'ai été franc avec vous, dama directoon ci yéen jour bi ngeen ma jël sa aéroport, nee naa leen dafa am la nga xamante ne dama ko doon fooyee ci làmb. Caaxaan yooyu noonu laa jël teg ko fële, def sama bopp professionnel, bëgg a sigil nit ñi nga xamante ne dañ may ndamoo, parce que benn nit bi la bëgg jar na liggéey ba dee ngir ñi la bañ. Am na nit ñi nga xamante ne da nga koy lire ci interview, teguñ ma sax mooy mbër, dafa mel ni man musuma daan mbër. Des fois damay lire ay commentaire, dama naan sénégalais nan la demee noonu. Léegi nag dafa am la nga xamante ne man maa ko moom, maa koy jël sama bopp, nit du ma ko jox. Kéba lépp lu mu bëgg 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 bëgg, bu demee ci làmb ja ci buntu bi lay yem, man maay dugg ci biir reyante. Te billaahi ñi gënuñ maa nekk der. Kéwél la 14 bu soobee Yàlla naa ko woon nit bu taxawee ba la 14 incha Allah.
Non, moom nag musul arrière kenn de.
Kéwél arrière naag Tidiane Faye.
Ah non, bii nee na bii mara bi la rek moo tax mais.
Non, arrière sax daa fa arrière ba Mara ci arrière.
Bi
Waaye sëñ bi, Kéwél daa arrière ak Tidiane Faye, Tidiane Faye da koo daan, ñax jëriñu daa arrière bañ daan ko. Man moom bu arrière ma daaxa ji ko, bu taxawee ma dóor ko mu daanu.